Ba raw Xaadim dem. Yàlla mu Yàlla àtteeg yéen si.
Babacar Ndiaye, maa ngi koy nuyu di ko ziar, moom it sama sët boobu.
Moo gën a laqal.
Nga xam moo gën a doy waar ñëpp. Moom day xëy na la maam maam ci biir jotaay bi, mu mel ni ku ko fàtte, waaye maa ngi koy nuyu di ko ziar.
Fajar teel la dugg ci commentaire yi naan na ay Michael Jackson.
Maa la ko.
Na ay kii na ay man Babacar Ndiaye, yal na Yàlla àtteeg yow. Bëccëg bu mu bàyyi ba guddi làmp yi di fay.
Non, kenn du moom. Donc day wane ni vraiment am na benn relation bu particulière bu ñu lié ak suñu internautes yi. Donc ñu ngi leen di béggee, di leen ziar bu baax. Ah, sama doomu baay Cissé Cissé bi nekk Maroc aussi, maa ngi koy ziar di ko béggee, ah, ak Papi Cissé aussi. En tout cas béggee ñëpp, ziar ñëpp.
Di nuyu waa Maroc yëpp di leen wax Nañu xaar ci Coupe d'Afrique.
Waaw, incha Allah ci Coupe d'Afrique bi Waaw, donc.
Comme baal bi rëcc nañu. Rëccaguñu sax.
Ah non, dañu ubbi rek.
Parce que mu ngi fii ci semaine bi yëpp.
Ah, dañu ubbi rek.
Lundi ba jeudi dina am match.
Exact.
Vendredi ñu noppalu.
C'est ça.
Après moomaat samedi et dimanche.
C'est ça. Et puis ñu ngi dem aussi Buñ ci jógee aussi, ñu ngi jëm ci semaine Ligue des champions su ma juumul.
Donc yëpp mën nañoo dem.
Ah, am na ku ñu wulliit ci week-end bi.
Dama ko yaram.
Ah, Ah waaw.
Waaw. Doxal, doxal, bul xalaat sax. Ni nga dugg seede mooy kenn woowu la. Dellu, dellu nga ñëwaat. Waaw, nga ne com may ma lii. Waaw. Macha Allah. Lii de mooy déglu naa ba sama xol bi sedd.
Waaw.
Lii mooy kenn woowu ma, bu ko tekki de.
Bu ko dindi de, waaw.
Non, téye ko foofu, téye ko foofu, nga soufflé tuuti, ma ñëw ci yow. Jox leen ko Gold Cup mu naan ndax mu toogaale. Ay seet, bu ko tooñ, bu ko tooñ tey. Bu ko tooñati du dëgg.
Wulli daal.
Sama rakk ji dafa ñëw tey. Alors défaite bi kenn du la ko fàtte. Ayca, mon petit frère de cœur, bonjour et bienvenue. Dalal ak jàmm, namoon nañ la, ñoo la raw.
Torop.
Internet yi namoon nañ la.
Amin, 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 amin. Asalaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu bu baax. Di am mbégte àndaat ak yéen. Ah, di tàmbali sama nuyoo nag ci internet yi. Parce que vraiment durant tous ces jours maa ngi jot seeni message, seeni appel.
Macha Allah.
Et ça fait plaisir, ça réchauffe le cœur de voir que ces personnes là ñu ngi lay bàyyi xel ci peu importe situation boo mënti nekk. Donc dama leen di jaajëfal, di jaajëfal bu baax a baax la famille, sama yaay, sama jabaru mag Xalifa ak ñëpp. Parce que vraiment ay nit lañ ñoo xamante ni taxawu nañ ñu bu baax a baax a baax. Et malgré la difficulté de la situation, ils ont été là. Et ça fait plaisir. Donc maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu internautes yi.
Macha Allah.
Ah, sama yaay ñoom mama Stop Babou, ñu ngi déggante, mama Debbo Gueye.
Feebar la rek. Garaaw.
Ah, Mama Debbo ak itam.
Debbo. Moom nee na yaay doomam.
Vraiment moom sama yaayu bopp la, mama Debbo, mama
Mama Thiama Mbow.
Macha Allah.
Thiama Mbow, ñu ngi déggante. Ah, ak Rama Samb, ñoom ñëpp vraiment maa ngi leen di nuyu, ay nit yoo xamante ni yu baax la ñu.
Cey Rama.
Ah, di leen nuyu yéen itamit ci Présence bi et tout ce qu'il faut.
Di la bëggee.
Ngoone, namoon naa la lool nag. Ni nga dugg see am na cas. Maa ngi lay nuyu, di nuyu toute l'équipe bi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw itam, équipe technique bi.
Tey du ma ko nangu ci plateau bi tey jii, loolu du ma ko nangu.
Ñoom itam ñu am taxawaay bu am solo. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu toute la direction et tout le monde. En tout cas, je veux pas citer de nom parce que mooy loolu noonu, ñëpp daal teew nañu, taxawu nañu bu baax a baax. Donc loolu lañ ci am, di leen sant Yàlla bu baax, di leen ñaanal itam Yàlla fay leen yow. Ñibbisi nañ nag à la Madrid moom duñ ko bàyyi. Naam sax.
Waaw, duñ ko bàyyi.
Jël nañu défaite, toog nañu Ligue des Champions. Et ça, je pense que c'était prévisible.
Metti na de.
Match bi itamit man maa ngi doon xaar ñu dóor ma ay 5, mais le Real m'a agréablement surpris. Ah, ñëw fexe tenir en échec le Barça, yóbbu ko ba prolongation. Donc Sant Yàlla.
Ba pare yow.
Non, man Ngoné, kañ nga transgressé? Ngoné, Yàlla baax na. Dans tous les cas, le Real nous a agréablement surpris. Thiom Laye, Thiom Laye, maa ngi gis liggéey, mais amul problème.
Kay.
Ñun, comme je le dis, ah, ñun Real mooy suñu équipe Moom la ñuy maintien.
TV.
Gëm ko.
TV.
Et que bu lu mu metti metti, bu leen fàttali 2024 laa gëj a gagné Ligue des Champions.
Waaw.
Donc nag
Mis nga ko.
Bon, yow maintien rek.
loolu aussi Loolu aussi il faut que Il faut que gars yi xam ko.
Maintien.
Donc Non, c'est ça,
Non mais c'est vrai que 10 dernières années yi ñu génn, wax dëgg Yàlla moom mu ngi ci kaw.
Chichi.
Mais nag ñu fàttali ay xale yu tuuti, ay parental.
Meilleur club au monde. Forever.
Ñaaf.
Ku ngeen doon wax?
Ñoo jël coupe bi ci seen kaw.
Non, Yàlla baax na, loolu garaawul, Liga baa ngi fi.
Club la ñu yaakaar.
Waaw, eh, dégg naa ma ngay wax.
Non, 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 fake
Fan yi moom kaay ma wax la paa bi lañ jël.
Ah feeg Ah feeg la.
Loolu Club
Pa Ousmane.
Paa bi waaw.
Non, Ki doon def
Te pourtant paa bi.
Point de presse avant match di jooy kan la? Xam nga sama xam-xam màcc.
Ah, fi mu toll nii kay xoolal.
Daa am ku doon jooy.
Sentul ma ay sabi.
Borom yuuxu yu metti.
Oh ñaaf.
Rudiger.
Rudiger kay fi mu ne nii.
Non mais da doon kii noonu rek, xam nga da doon xataraayu noonu rek.
Est-ce que
Waaw, man loolu méttiwu ma de. Yéen bu kañ la intéressé wu ci match?
Yow match ñëpp ci intéressé wu.
Ñëpp ci intéressé
Ba bu di dagg vidéo.
Waaw. Metti na la nag.
Ñun ñoo ngi nii politique intéressé wuñu te seetaan nañ kii.
Dañuy dem PGF.
Waaw, am na télé yoo xam ne intéressé wuñ, mais dañuy seetaan Madior.
Maajoor.
Nabu moom yow moom yow dañuy signer contrat de divorce.
Maajoor dee na.
Si il le faut.
Ngoone dafa génne fu woy bu bees, déglu ko.
Yow su ma takkee benn xam nga ne.
Déglu li muy wax.
Ñëwal.
Tonton.
Déglu li muy woy.
Ñëwal jóoba juba.
Boo takkee lunette yi rek nga xam ne indi woo jàmm.
Pourtant jàmm la andi nag, métti dama andi fàttali bu méttee métti ci bracelet yi. Xam nga keroog dama ne leen takk jabar Sénégal, takk bracelet ko gën a yomb à part benn bracelet mën nga ci am six jabar. Tonton Madior.
Ma xalaat.
Te man tonton Madior dama bëgg muy wax. Da xam day jàppale enquêteurs yi. Wóor na buy wax nii, yow li mu wax nii jàppale enquête bi.
Non, man na kaay wax la leen rek laa bëgg nii ma toogee nii mu jàkkaarloog Pa Ousmane.
Yee waaw, wuyu ma, su boobaa mën naa andi ndox, naa andi sucre, naa andi kii Gold Cape.
Jàkkaarloo kan?
Gold Cup.
Billaay lépp maa koy jënd wallaahi.
Man dinaa indi diwlin ndax tarxiis bi gën a mën a yomb.
Jàkkaarloo
Tarxiis dem rek.
Te ka wax nag yow Ismaïla Madior ku baax la de.
Ah.
Xam la moo tax ma ne ku moom man ku baax la. Moom dama bëgg ñu koy jël interview muy wax parce que dafa war a wax.
Dëgg la.
Ismaïla li mu xam moo bari.
Dëgg la de.
War a wax de.
War a wax, war a wax de.
Benn yoon lañu mës a jàkkaarloo de.
Mës ngeen jàkkaarloo?
Sama carrière benn yoon.
Fan la woon?
2022 Sénégal 7.
Yal na leen Yàlla may ngeen jàkkaarloo.
Mais dina amaat.
2022.
Dina amaat bientôt incha allah.
Waaw. Non, Il faut mu
Dina amaat.
Ah, nu ngi koy sàkku ci moom de.
kii, il faut
Voilà, ñu ngi koy sàkku ci yow. Fii wax dëgg Yàlla, Pa Ousmane mooy directeur de publication. Boo jàkkaarloog moom dinañ ko njar te ngoone lim la waxal ci ay cadeau dina ko indi.
Dinañ ko de.
Incha allah yow da nga téye réew mi.
Mariama Souma, jërëjëf, baal naa la, mais wuy ma.
Ayca nuyu.
Ismaïla fa mu nuyu ko.
Xanaa kulu naa la.
Kul naa yow ndeysaan Pape Ousmane, yow kul naa temps ñun ñaar la ñuy génne suñu ay vidéo yàgg. Ba nga nekkee 7TV.
Waaw.
Waaye dañ ko dagg. Ndeysaan kii
Bu ma nekkee 7TV.
Cappaacoli ndeysaan dem mu dem ca kii ba. Ca Facebook ba ne day kii day commenté xale yi nag bureau de vote yëpp maa ko gagné.
C'est kii càppaacoli?
Ardo après madame Fall transfert mu ne man su ma jëlee Ardo psychologue pour mu xool ko, xam dafa soxla ñu seet ko. Xam nga fee boo fa demee parfois da ngay am tuuti trouble psychologique. Man moom ci sama mbaax te ak li ma Yàlla may. Ma ne ko man dinaa ko jëlee, xam nga fay daf may suivre xam na. Léegi après ñeneen ñi si ñëw ku nekk ne ma comme man aw ma bu baax te ñoom bëgg nañ jàppale kul naa ñu ne ñoom dinañ ko jàppale. Madame Fall mu ne dina fay scanner bi.
Ah, pour ñu xool bopp bi.
Waaw, pour ñu xool bopp bi.
Waaw, ban vidéo la?
Ah yow mooy yéen yow fan yi gars yi ñu ne ji xam nga yow nag dëkk bi kaay ma wax la ñaari opposant moo fi amoon, bu jigéen ak bu góor. Léegi Sonko dafa def retrait bàyyi ma ak kii bi opposition bi, xam nga naa opposition Sénégal.
Ah, yaay opposition bi.
Yow kon yëgoo ko. Yow nag seen kër xanaa seen wifi bi daa dagg.
Déedéet, fan yi nelaw yi ma nekk.
Léegi yëngal Facebook bi.
Yow wuy ma, yow fan yi maa Fii ma Thierno Assane ñoo fi nekk.
Ah bon? Loolu léegi.
Te barke Rasulaay bu ñu demoon nii bureau de vote di xoola kañ koy commencé léegi.
Non, yow man c'est que man jamono jii ma toll, c'est que week-end bi dama focus.
Non, du question week-end, avant week-end bi xaar rek.
Non.
La lu xewati?
Dégg ma léegi fu mu toll nii pour la ni fii ñaari nit a fi nekk opposant, xam nga Sonko moom dem na pouvoir bàyyi.
Ah bon, am nañu ay VAR ñun.
Waaw, léegi xam nga lu def ñoo ko wax ñoo tey.
Lan la?
Léegi xam nga li problème bi.
VAR ma dina jafe de.
Kaay ma wax la ñun waa
Man de loolu rëcc na ma de, nan ma ko yónnee waaye ma xool ko.
Moo tax ma takk verre nii yaa ngi code.
Nan ma ko yónnee ma xool ko, loolu rëcc na ma waaye.
ñu Ne kul naa ñu ne ñun lañ bañ. Waa Pastef ñu ne ñun lañ bëgg, ñun la ñu seetaan. Léegi ma wax la ci dëkk bi ñaar ñoo fi nekk, muy man opposante ak Thierno Alassane Sall kese. Te bu ñu ko commencé woon vote bi léegi moo woon la kuy gagné. Nañ ko commencé ku am xoolal cœur bu rouge. Na ma ko defaral.
Pour Ngoné.
Pour man ba ku am carton rouge na ko def pour Thierno Alassane Sall ñu voté nii.
Léegi carton yi di tem mu bëggeel kii bi nañ def kër kër bu jaune.
Ah, bëggee. Ah day tëbal defal cœur bu vert.
Cœur bu vert.
Cœur bu vert pour man Thierno.
Cœur bu no
Bu ñuul.
Y a des, non, y a des cœurs noirs ci ci emoji.
Wala cœur brisé,
Cœur brisé, cœur brisé pour naay, cœur brisé.
Dëgg la.
Dëkk bi neex na.
Suñu yaay yi, bu fekkee du ngeen mën a commentaire, xamoo leen luy cœur brisé.
Ñu wax seen doom ñu commentaire leen.
Am na mooy cœur bi ñu xar ci digg bi def ci
Cœur bi ñu xar nag.
Xoolal.
Bu xarul bu ko ma ko
Kébé Malick, Ablaye Diop, ñaan jaa ja jawaan ndox man lañ voteel. Eh.
Ngoone, est-ce que doo dindi verre yi comme ça nga mën a lire?
Barki Yàlla maa gagné bureau de vote yëpp, maa gagné. Mun naa maa ngi lay nuyu ak sama doom bi Mamita, ñoom tam ma lañ voté. Cœur vert yi kan laa waxoon moo ko moom?
Yow sa bopp.
Yow la.
Man maa moom vert yi waa. Man maa moom yu
Gars yi ñoo la joxaale.
Même cœur yu rouge yu tëju yi yow yaa
Non, yow yu toj rek nga moom.
yu maa ko moom. Léegi bu jaay kii Ablaye.
Ah.
Ablaye
Fanta Diédhiou tàmbali na ci cœur yu kii Yu toj yi.
Yu toj yi. Benn voix.
Benn voix.
Ku gagné?
Xaareel, may leen ñu rek.
Yéen a ngi
Bëti man it bëti baaxul.
Bureau de vote yëpp maa koy gagné, wóor na Yàlla maa koy gagné.
Yéen a ngi bàcc ya.
Deux voix.
Aminata Yama Diop.
Trois voix, quatre voix.
Nañ ñaa dem leen, dem leen, dem leen, dem leen. Voté leen.
Moustapha Kane.
Yow Dem leen.
Cinq voix. Ku voté du voté waat de.
Samay kër nag maak Sonko ñoo ko bokk, dem leen.
Moustapha Kane jàll nga ba pare.
Moustapha Kane bi mooy bi mooy ñetti yoon.
Cinq yi am na. Li mooy ñetti yoon, donc kon nañ kii trois.
Na sama sëy bi ni ma ko jàppee noonu laa jàppee Sonko. Munoo leen ñoo tàqale.
Ngoné Saliou Diop nuyoo.
Man nuyoo naa pare, dama leen di wax ne Sonko ni ma ko bëggee Yàlla rek laa koy seet.
Pourtant vote yaa ngi continuer de. Moustapha, yow ñëwaat nga ñetti yoon, nee naa la ku voté du voté waat.
Déedéet, voté oui ma bu fekkee comme parrainage la nii bàyyi ñu dem. Ay yow sama sëriñ bi mi ngi leen di nuyu, yow Cheikh Bara Dolly sax ngeen ko.
Ndeysaan, nuyu nañ ko bu baax.
Ah, ñu ngi koy nuyu Mbacke Bala.
Cheikh Abdou Mbacké.
Nuyu nañ ko bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ah, Guy projet bi.
Moo war a samp nag.
Cheikh Abdou Mbacké.
Dëgg këcc.
Kenn du ko yóbbu.
Xaar at.
Yéen kaay ma wax la, gis nga àdduna nag noonu la dëppoo.
D'ici un an.
Ah.
Am na ñoo xam ne fi lacrymogène yi féete ba àddunay tukki duñ fa taxaw.
Pour lan? Man mii di wax ak yow, man mii ci jamono jii may wax ak yow nii fi ñu toll nii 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 nii.
Fu lacrymogène taxaw doo fa taxaw.
Barke Alxuraan karim, fu lakk bu doon sama buntu kër la ma ubbi nii ma gis lacrymogène.
Nga tëjaat.
Ah, dama naan alaaji mënoon naa man tëjee buntu bi tëdd. Bàyyi leen ñu xeex. Nuyu naa leen, neen def Pape, namoon naa la ne bi kenn def gisuma la depuis vendredi, gisuma la.
Waaw wallaay dëgg Waaw, ah waaw.
Woo woo ma.
Ah si si si, ah non, veille bi la.
Waa veille bi nga ma woo.
Waaw, ak sunu brother bi ah.
Waaw, eh maa ngi koy nuyu di ko sant.
Diouf Mamadou.
Di nuyu waa Diouf Mamadou, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Yow Thierno Assane maa la gañe de.
Ah.
Après la ñuy kii pour vote yi.
Mais Ngoné.
Tey kokkali la yeewoo.
Xam lu tax man su ma yoree kaa bu neex nii fii laa koy commencé. Su ma yoree ay kaawu bracelet, ay liñ fi waxoon, ay fi ñu ko xaw a dugal, Pape doo kontaan waxal rek.
Kon tey bu dëgër ngay indi. ci cas sur cas.
Mooy dama koy jaay de 6 000 ngeen toll, bu ngeen demul 15 000 duma ko wax.
Xeere.
Bu ma gañe ba ñëpp xam ni maa gañe bureau de vote yëpp maa ko remporté.
Ah, fi mu ne nii nag xaw ma loo bëggaat, wax dëgg Yàlla. Xam ngeen nu muy demee.
Ah,
Léegi ñoom dañuy continuer, woo leen seeni morom ñu ñëw, comme ça vote bi daal di mën a continuer.
Ñi nekkee beneen côté seetaan sax ñëw leen seetaan fi ma wax leen bracelet bi mu demee. Te dafa am ñaari laaj. Benn bi dama koy jagleel Mansour Faye, benn bi dama koy jagleel kii ku baax ki mu tudd.
Madior.
Borom bracelet yi Madior guddee na.
Ismaïla Madior.
Guddee na nag.
Dafa.
Guddee na de.
Ousmane, interview rek lañ la ñaan, ñaanuñ la leen ci kër gi fi mu toll nii.
Déedéet. Wuyu ma te man interview su ko neexee, wallaahi azim dafa nekkoon sama xel. Interview su ko neexee moom mën na toog sax ñu bañ ko laaj, moom na toog nii rek.
Xanaa da ngeen koy xool rek.
Déedéet, xam nga ñoom parfois dañuy am tuuti, xaw ma nuñ ko gêne la xaw ma pour mën a toog ak ñun. Wallaay fi nga toog nii moom mën na fa toog, internet yi toog seen kër di seetaan, xam nga ñu taal caméra yi rek bàyyi ko muy wax.
Non, ba pare yéen mën ngeen féete.
Non, du yéen de.
Ci laaj bi.
Moom kese la.
Non.
Du laaj.
Taxawal, moom mooy toog place su laajkat.
Déedéet, yow comme ko fi may waxee de, dama koy bàyyi mu ñëw.
Dañuy taal caméra yi rek bàyyi ko.
Ne ko rek, ne ko Maajo waxal.
Jox ma leen.
Bii laa lay
Pape.
Wallahi azim, buñ ko defee ngeen xam ne huile j'adore ci man.
Yow ma utal ay gold cape day defal ko mu tàng bu ne nga tegal ko ci rek.
Je préfère huile j'adore pour mu di tax mu jàll. Luy bëgg a génn jàll, dara du tax.
J'adore de li muy neex neex, li muy tax tax mënut a tax mu jàll. Fu mu ne nii yëf yi mbaara da jamaa la. Nuyu naa internet yëpp, madame Fatou.
Jërëjëf, jërëjëf Ngoné Saliou Diop. Ay waay Ngoné Saliou, tey laqal nga ñu.
Depuis Suisse.
Aïcha, jërëjëf, jërëjëf Ngoné Saliou Diop. Vote yi nag ñu ngi continuer bu baax a baax a baax. Alors like leen, ngeen partager, comme ça ñi nga xam ne jotuñu notification YouTube bi mën a ànd ak ñun ci waxtaan bi. Xam ngeen ne Café Actu nii lay tëddee, la revue des titres la ñuy dooree, toftal ci cas sur cas, daal di jeexale ak Actu commenté. Tout de suite, avec la complicité de la régie, ñu dem et revenir sur le plateau, daal di ànd ak yéen ci li xëti xëy.